Aadama mooy diineem moo koy defar. Waaw, man mi ne la demal ci Alxuraan, surat Luqmaan, nga dem nga xool. Yomb na, jarul jàng lu bëri. Boo tapee Google nga def surat Luqmaan, nga dem xool modèle bi Yàlla di waree ci ni ñuy yaree njaboot. Nañu dellu rek ci yar sunu ay njaboot. Wallaahi wal azim, billaahi, moo tax suma yaay man aw ma fayam. Parce que da ngay doon ñëw mu ne la ay Umar kaay. Parfois nga amoon tentation nekk ndaw nar a def dara sax, mais da ngay xalaat lii su ma ko defee sama yaay su ko déggee. Wallaahi nga ñëw, pourtant yaay sa fit du gis, sa fit du maas de, barke Yàlla. Mais maanaam boo ko xalaatee sax di nga rus sax sa yaay dégg ni def nga nangam.
Diw moo ko def.
Wala am nga comportement nangam, di nga am loo jombale sa bopp. Et puis sa doom da nga koy xamal responsabilité bi mu am. Dafa mu woo la ba nga ñëw nga tëju yaa moom kese, mu ne la gis nga li may daj, yaa tax taxuma or, yaa tax nangam, yaa tax ma sonn nii, ay doom bul mu rusloo. Yooyu dafa baax. Valeur yooyu nag dalay téye. Moo tax yar bi dafa am importance. Dafa am importance. Nañu dellu ci yar suñu njaboot, defar suñu njaboot. Et li ñuy defar mu ngi fi, buñ ci sukkandikoo rek defaru. Waaye ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk ci keneen.
Ok, mais est-ce que bu jeexal foofu, Cheikh Omar, est-ce que état warta liggéey aussi sur la réinsertion quoi?
Sur?
La réinsertion sociale justement ci par rapport ak ñu ne ci kaso.
Oui, mais ñun on a toujours échoué sur ça. On a échoué sur ça parce que.
Nit day génn kaso du jàng métier.
Mais non, même du état bi rek, société bi la ci boppam sax. Man am na ay boy yoo xam ne dañuy génn ci kaso bi, mais man bu ñu génnee ci kaso bi, je les lâche pas quoi. De temps en temps il faudra les soutenir. Am naa ci ñoo xamante ne ñu ngi ci kaso bi, damay déggante ak ñoom. Am ñoo xam bu ñu génnee, il faut mu dem xool leen seen comportement, ci lan lañ nekk. Parfois boo wala waxtaan ak yow. Donc mais tey bu nit génnee ci kaso bi sax dañ koy wokkante. Jotaay bu mu toog gars yi dañuy wokkante, waaye diw lii laa lële. Parfois mën na nekk sax un délinquant mineur un peu, war nañ am une seconde chance. Et tey ci biir kaso bi war nañu mën a jël nit ki, tàggat ko, former ko. Et puis àll baa ngi ne yàmbal ak ngaayaan.
Ñu dem bàyyi quoi.
Ñu nañu jël yenn entreprise yi ñu am contrat ak li nga xam mooy le système pénitentiaire, ba benn prisonnier su fa nekkee ñu mun ko utiliser, mu nekk un ouvrier agricole. Comme ça balaa muy génn, la mu jot a liggéey dina am lu ñu teg ci loxoom, accompagner ko sur un projet. Parce que nit ki nga toll ci war a def, munoo def, amoo benn activité. Voilà, yooyu aussi dafay nekk ay causes yoo xam ni mën na nekk jafe-jafe.
Ok, am na solo. Xam naa di nga wax nañ ko quitté, mais dafa am solo. Mais est-ce que, Cheikh Omar, vous pensez pas que événement yi fii traversé ci mars 2021 quand même, loolu participer wuñu ci par rapport ak taux de violence bi nga xam de plus en plus on voit que muy gën a bëri?
Non, mais ces événements ne sont pas liés. Ces événements dafa fekk rek ñun mooy li ma la wax, on a une société violente et puis la violence dafa bëri ay façons. Il y a une violence économique par exemple. Xam nga violence économique, ñàkk koom-koom, ñenn ñi sàcc alalu réew mi, loolu violence amul bu ko gën a garaaw. Violence yi dafa bëri ay formes. Même on a subi des violences policières. Mais parce que même ci manifestation bi maa lay expliquer benn scène bi booy jëlee, c'est pas la première fois. Période du 23 juin, temps Ablaye Wade. Policier bi ñu rayoon Colobane.
Oui, Fodé.
Waaw, am na ñu ci jàppoon. Donc oui, policier aussi violence bi ñuy exercer ci nit ñi ci stade yi nag nawetaan, buñ la jàppee façon ngàdd boulon bu ne di nga ko del. Yooyu dafay am. Fan yii ci vidéo yaa ngi gis benn waa ji dawal scooter bi ko policier bi dóoree ak scooter bi. Donc ñun ñoo am les germes de violence en nous. C'est un problème de société. Taximan bi jàkkaarloog waa ji ci station Foire bi, maa lay njëkk a dugg, doo ma njëkk a dugg, mu génn dóor ko balu fetal mu faatu. Donc c'est la société elle-même moo am jafe-jafe. Et puis ñun tey dañu dem ba di ko promouvoir te duñ ko xam. Moo tax je t'ai expliqué beaucoup de paramètres. Ñun temps booy su may xeexee yow, su ma la mbotee, gars yi dañ naan ëffal bët bi. Am na benn tukulóor bu jóge woon vacances quoi, ñëw sama koñ, gars yi na ko ëffal bët bi, mu nekk fa naa ëf ëf far waa ji dugal ko ku comprendre nga. Xam nga même temps booy bu njëkk ba sax boo jekkoo ni da nga koy sëlam quoi, doo ko dóor, da nga koy mbot rek, xam nga. Daal di jël suuf sëlam ko. Mais léegi après dañu changé, ay koloj moo am, ay koccu, affaire yooyu.
Man mi koloj naa, kocc naa, donc. Parce que Kan man?
Yàgg nañ la collège aussi ah. Ah.
Man nag xeexkat laa woon.
Xeexkat nga woon kay. En tout cas, merci beaucoup, Cheikh Omar. Je pense que waxtaan wi am na.
Ah, mais waxtaan bi am na solo, mais daal jàppal ni daal, pour l'essentiel li ma la wax, nañu defar nit ñi. Defar dëkk baax na, waaye defar nit ñi moo gën. Ndax boo defaree dëkk, defaroo nit ñi. Waaw, loolu rek lay jóg.
Te dëkk yi am yenn taxawaay bi yëpp, dañu defar seen i askan, dañu leen tàggat bi ñu nekkee jeune. Ci fàttali, moom moomee di Mamadou Lamine Diawo, ci xibaar nag teg nañu ko loxo ca commissariat spécial bu Jannatul Maxwa. Donc li ci des nag mooy dinañ xoolandi moom moomee.
Mais même ma féliciter le commissaire Adramé Sarr.
Oui, je pense def nga, oui.
Parce que nag man bi ma déggee ne l'enquête bi ci moom la nekk rek, suma xel dal na. Te bettuma ci moom, parce que xam naa ni jàmbaar la quoi. Liggéeykat la, parce que moi je l'ai connu ci liggéey bu am solo bu mu def département de Pikine, parce que ñun dañu nekkoon ci jamono boo xamante ni jóge nañ fi. Maam bi may nekk xale, gars yi dañu créé woon kuréel gi, mooy dañu identifié woon agresseurs yi fu ñu dëkk, dañuy dem xëcc benn agresseur rey. Nous on a vu scène yooyu. Après bi ñu ko defee quelque temps, agression yi wàññeeku woon na. Malheureusement, ñi nga xam ñoo demoon jàpp agresseurs yi, am na ñu ci jot a tëj kaso boobu. Nous on était petit. Li may wax nii, waa Pikine xam nañ ko. Mais Adramé Sarr, quand il est venu, dafa teg un dispositif. Booy xool essence tali bu mag, mu teg fa auto police, buntu Pikine mu teg fa, côté route des Niayes bi mu teg fa. Ba pare da doon wàcc sur le terrain. Nekk na département de Pikine 4 ans. D'habitude un commissaire 2 ans ngay def. Avant ça il était à Guédiawaye, mu def fa liggéey bu am solo. Ñëw Pikine, après ñu yóbbu ko Ziguinchor, après indi ko Dikk. Mais c'est un homme de terrain et c'est un homme très expérimenté et puis ku gëm koo xam ne liggéeyam, parce que récemment policiers yi nga xam ni ñoom ñoo kii yoon 600 millions yi fële, moom moo leen jàppoon. Donc il est en train de faire son travail dans l'ombre. Donc koo xamante ni liggéeykat la, jàmbaar la. Et je crois que féliciter police sénégalaise si xarañ bi nga xam ne am nañ ko. Di wax état bi na leen gën a dooleel, gën leen renforcer ay moyens, parce que sénégalais yi sonn nañ ci insécurité. Forêt Mbao bi ca Kër Massar, repère d'agresseur la. Te mënuñu fi toog ñi xam yan bërëb la defkat yi nekk.
Te duñu dénoncer.
Te duñ ko dénoncer, wala police ak gendarmerie wala jëm ay jumtukaay pour mën a changer que la peur change de camp, que véritablement que fi mu toll nii ñu mën a régler les problèmes d'insécurité au Sénégal.
Réconcilier wu, ok. Li nga wax léegi dafa ma inspiré ci surveillance de quartier yi. Est-ce que loolu aussi waruñu ko instauré waat?
Waaw, mais xam nga
les jeunes dans les quartiers yi, ñu bu guddee ñuy.
Oui, mais xam nga tey am na quartier yoo xam da ngay dem rek di dox rek, jékki-jékki waa ji mbiib la naa la prip prip, xam nga.
Nga ne bii ba guddi bi.
Moo fee toog yore benn mattam, teg ataayam, yor benn mboldeem, ça pose problème. Nous on a parlé de sécurité de proximité. Mës naa ko wax, dafa am benn secteur bu ma dem gis ñu bind cité sécurisée par les ASP. Moi j'ai dit pourquoi man ma dëkk Pikine aw ma ko, ñii dëkk fii am ko. Ma kaas ko fu ne boobu temps, gars yi ne ma non, parce que dañu am ay convention yu ñu signé ak cité yooyu. Mais tey war nañu mën a def des sécurités de proximité yu professionnelles, c'est-à-dire que à partir des collectivités territoriales, collectivités yi amuñu compétence si wàllu sécurité encore que, mais tey suñu bàyyee ku nekk rek nga wut sa quartier bu nekk wut comité de vigilance am, mën na am ay abus, mën nañu sax boole ko ci bokkul mbaa ñu dóor ko ca bokkul, comprendre nga. Donc tey war nañu mën a xool yan dispositif la ñuy teg de telle sorte que les gens se prennent en sécurité, mais tout en respectant li nga xam ne mooy yoon, mais aussi en collaborant avec la police, parce que quartier bu nekk am na chef de quartier. Mais li ma la wax rek, parfois da ngay dëkk ak defkat sax, xam ni day def te doo ko wax.
Doo ko wax mukk.
Parce que yaa ngi xalaat représailles wala genre affaire yooyu quoi. Donc ñiy def ci kër yi lañ dëkk.
Oui, te gars yi def aussi dañuy am solidarité de ñoom, boo leen yoolee moom noo def ñu mën a fayu. En tout cas mu ngi
Yàlla ñu Yàlla sàmm daal. Yàlla daal, man gis naa sax kële damaa ree ba waaw, mais non, li ma si reetaan mooy Sénégal dafa neex quoi.
Wally Bambey mu ne
Mu ne et puis li ko Adama wax dëgg la de. Adama maa ngi lem bien, nee na ko.
Demal ñibbi.
Da ngay dem nga ñibbi seen dëkk, nga dem wut tool wala nga dem bay. Mais xam nga yow vraiment daal Sénégal dafa neex.
Kooku daa am buzz nag de, war ko wax loolu.
La ban buzz la am?
Ah, Wally Bambey temps yi day tëgg ay soirée yooyu de.
Ban soirée?
Ah, Wally doon na fi temps yi Gambie di feesal. Seetaanoo boobu.
Man xam naa ne yow ci journaliste topp kaay nga bokk. Moo tax ma la faale.
Non, parfois Dama koy fële ci réseaux sociaux quoi.
Non mais Non mais li ci garaaw mooy nee na moom dafa war a wut garde corps quoi. Yow amoo loo lekk loolu. Sénégal dafa neex quoi. Sénégal.
Ah, fi gars yi amuñu lekk ñu
Ba pare ñàkk am ambition sax. Non, xam nga ay yuuda amoon na fi, mais nag c'est vrai que Wally nag Yàlla may na ko bayre boobu, donc ma koy nuyu de passage.
Pourtant saa yi oto yi lay dawal ah.
Kan ci?
Moom Wally Baba.